Tamit lu jar a leeral la.
Gis nga, nee leen déedéet, duñ leen jox de, da ngeen am surliquidité, ya ngeen di fàttaliku.
Waaw.
Ñu ne FMI da nga soxor.
Juin 2024.
Les signaux sont au vert.
Waaw, le juin 2024 la woon.
Ne ko da nga soxor léegi, comme da nga soxor.
Ay.
Ñun dañ leen kii baax wan la ne nous avons les capacités wuti xaalis feneen, dem ci suñuy wujju. Wolof am na lu mu ci leeb de.
Sa wujju sëlëm doo set.
Doo set. Ñu dem Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, gis ngeen nu ñu def ci kan.
Waaw, dëgg la.
Kenn supporté wuñu. C'est le plus grand bailleur actuellement du Sénégal. Moo ñuy lebal te mooy suñu wujju même ci football. Mu nekk gàcce national.
Li koy gàcce.
Fa yabale Amadou Hott sax naan ko na jiite banque bi, ñu ne ko ca.
Ñu ne ko faale ñu la.
Tàllal la.
Donc ñii nga xam ne ils étaient les champions de la critique financière, aujourd'hui ñoom exceptionnellement ñoo dem ba ci biir jaay ko ci gerte caaf bi ne ko lebal ma xaalis, boo ma lebalum ma nangu ko ci yow par force 1 %. Banque yi daawul laaj niche yooyu, maanaam ñoom ñoo gën a yaatal assiette fiscale bi. Xam nga ñaata la ñuy bàkkoo? Moins de 3 milliards, 3000 milliards de recettes. Bu ñu ci dugalee 1 %, dugal ci du gerte caaf bi, dugal ci sa salaire yi.
37 % jaaykatu téléphone yi nag.
Mais lépp la ñuy dajal, képp koo xam ne yaa ngi am finance, ñu boole ñépp, mënuñu am 3000 milliards. En 2022, nous avons eu 3100 milliards de recettes fiscales. 3000 milliards de recettes fiscales, 3000 milliards yi teg téeméer ak poussière. 2022, presque crise Covid 19 ak lu ñu daan def ci dëkk bi di taal di yàq, ñoom ñu am dëkk bu ne tekk, bu calme, kenn yëngatul, kenn taalul.
Dal.
Nga laaj gerte ba fekk xaalis, ba fekk maire bi jaay gerte caaf buntu Pikine, nga ne ko damay coppet ci yow dara. Mënuñu am 3000 milliards de recettes te bari ñuy bàkku nag.
Coppet.
Moo tax état dañ koy jox ku ko xam.
Waaw, Boeing bi, avion bi.
Dañ koy jox ku ko xam.
Kay.
Lii la seen rapport bi révélé, que quand le pays est en paix, ils sont incapables d'avoir de meilleures recettes. Xam nga lu waral loolu? Mënuñu am recettes yi baax ci fiscal bi, ci fisc yi, ci impôts yi. Waaye yow entreprise yi tëj na ka def lu mënoon mënatu ko, touriste ñëwatul, amul kenn ku créer entreprise bu bees. Les entreprises nouvelles qui sont créées, 90 % de ces entreprises ne fonctionnent pas. Maanaam nit ñaa ngi uti NINEA, di ubbi ay entreprise, di def ay URL, di def lépp, mais doxul. Maanaam tu as, boo demee ci administrativement, tu as des milliers d'entreprises, mais boo demee dans le concret, entreprise yi dox bariwuñu. Parce que réew mi dafa mab, dafa daanu, amatul xaalis. Tout le monde a été transformé en mendiant, ñëpp a yelwaan ci dëkk bi fu mu toll nii. Boo ma weddee, taxawal ci sa buntu kër nga xool ba xam. Tout de suite, une dame m'a dépassé avec ses deux enfants. Di la ñaan awma li may añee reere tey.
Bee toj, dëkk bee toj.
Alors, et tu n'es pas capable d'insuffler une dynamique nouvelle. Une dynamique qui puisse permettre à l'État de mettre sur place des entreprises, des initiatives, pas des entreprises, mais des initiatives qui puissent permettre à cet État de faire de l'argent. Moom la BRT di def. Moom la TER di def. Maanaam da ngay lebi, financer sa bopp, mais yaay fay sa bopp.
Yaay fay sa bopp.
Ñi bu ñu ñëwee ba tey, lan lañ fi def loo xam ne day wane état lu mu teg lu indi xaalis?
Te ñoom yamuñu ci de.
Ils empruntent,
Lii nga expliqué nii, maanaam entreprise bi lépp fay boppam, ñoom bi ñëwee moom lañ tuddee dette cachée.
Voilà.
C'est-à-dire ñi kenn xamul luñ bëgg.
Fatou, lii mooy le résumé de la situation que nous traversons. Nous avons un État sans initiative malheureusement, mais qui étouffe tout le monde. Mooy kat li nga wax sànq. Di fàtte ñëpp. Presse bi nga tëj, alors que presse boobu da doon liggéey xaalis. Xam nga la moo tax ñii xamuñ dara? Li nga def nii presse, sa bopp nga koy def. Li nga def entreprise, tu le fais contre toi-même, l'État, sa bopp nga koy def. Ndax ñun ñëpp kii, képp ku fayeeku sa xaalis jusqu'au dernier centime day dellu ci état. Est-ce que xam nga loolu? Ndax su ma fi génnee damay fay taxi, ah taxi boobu am na lu muy jox état, ruus na. Su ma yeggee sama kër damay fay location, borom kër gi impôt sur le bâtiment, l'immobilier day fay.
Waaw.
Borom boutique bi taxi yi, patente ak yooyu day jëlaat sama xaalis. Mooy dem ba tam damay fay ndox, fay courant, fay connexion, fay internet, fay lépp. Donc lépp loo xam ne fayeeku naa ko ci salaire, état moo koy jëlaat ba mu set wicc.
moo koy jëlaat Si yow.
Kon amoo intérêt di daaneel ay entreprise, di étouffer ay entreprise, parce que en étouffant l'autre, état est en train de s'étouffer lui-même. Ñoom loolu la ñu xamuloon. Pour ñoom, y avait une différence entre moi et l'état sur le plan de l'argent, alors que amul benn différence. Même montant bi mooy circuler fii, di dem fu ne, du dugg ci kër yi, dem avion, dem Dubaï, jëndaat, ñëwaat ci biir Sénégal. Même xaalis bi la, changé wul. Maintenant, quand tu es malin, da ngay permettre fluidité xaalis boobu muy gën a tukki, di gën a dem, di gën a génn ci état, di dem ci ñi buy ñëw indaale dara. Xaalis bu génnee rek day dem indaale dara, parce que su ma joxee 10 000, 10 000 boobu su ma la ko joxee Kader, nga jaay ma par exemple peeru dàll, indaalewul 10 000 bi, mais am na paire dàll boobu 10 000 laa ko jëndee ci yow, mais su ma koy jaayaat mën na am 15 000, dàll boobu andiwaat na dara.
Cheikh Tidiane, dama laa waxoon nga résumé.
Ma résumé waa baax.
Saa mi ngi développé.
Fi mu toll nii yow.
Yaa ngi développé.
Moo fi Cheikh nekkoon baax na nag.
Malheureusement nous avons Boo xam ne daf ñuy.
Mais am na moo bu ma la doon dégg ngay wax état, mais gëj naa la dégg nga wax ko torop.
Bu ko wax rek yow, bu ko wax rek, bu ko
Du ma ko fàttali après émission Après émission bi laa koy fàttali.
rek fàtte ko yow.
Abdou, gis nañ sax ñi nga xam ne mooy suñu nawle yi ñuy lebal ci sous région bi récemment, pour ñu am fa benn somme sax dafay compliqué, parce que dafa mel ni ñoom tam dañu commencé sonn ci suñu situation ak leb gu bari gi.
Namm naa Bougane Gueye Dany nag, sorteem bi.
Ñëpp a ko namm.
Namm naa mu defaat laay foofu fan la nekk.
War na koo def.
Wax ci juuti maan, juuti moom moo leen tuddee woon ay juuti maan lañ. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yokk wér, grand bu baax la. Mais Badara Gadiaga benn jour moom tamit Abdou Aziz Diallo tekkil baraasale bii wala nga yóbbu ñu àtte ko. Voilà, su ma jugaatee nag dinaa jógee waat neneen. Tekkil bracelet Badara Gadiaga bii ay ñoo amee ndooy, bu dee dañoo def ñu nga yóbbu leen, renvoyé leen, ñu àtte leen. Gis nga affaire yi cirta raay raayal. Abdou Aziz Diallo bu dee da doon xool ndax Badara def na wala deful, gis na na ko yóbbu ñu àtte ko wala mu defal ko non-lieu, bàyyi jàmbur mu dem. Mais doo takkalu bracelet rek tëdd sa kër fu la neex dem, 21 heures nga ne doomi jàmbur tëdd leen. Ñii duñ ay ginaar.
Metti na.
Abdou Aziz Diallo, Badara Gadiaga, Ameth Ndoye duñ ay ginaar, ay être humain lañ, ay nit lañ, ay doomu aadama yoo xam ne dañoo yor njaboot, yori soxna, yori doom. Ameth Ndoye 18 heures ñu ne la dem, ñu ne ko demal tëddi, samedi ak dimanche bul génn sa bi xutaan. Mais bu fekkee am na lu mu def, waaye xaatimal kayit mu tudd ordonnance de renvoi, nga yóbbu ko ñu àtte ko. Bu fekkee def na, ñu teg ko li ñuy teg ko def. Bu dee deful, ngir Yàlla ñu ba ko mu dem, mu continuer ay occupation. Am na lu ma la waxoon ci Badara nag, ndax nit dafa am sañ-sañu feebar faju, am sañ-sañu war a dem jumaa dem, war a julli ji fajar julli ji. Loolu sañ-sañu jullit la. Seen bracelet yi tax na kenn mënatul julli ji jumaa fajar, ndax fajar doo génn. Tax na kenn mënatul dox mbokk gu gaaw gi gu sore gi sax mënatoo ko. Dëj bu amoon fee Thiès doo mën a dem ak loolu, wala boog da ngay bind di tàggoo, bu fekkee juge bay nelaw doo dem. Seen bracelet yi ngeen war a xoolaat. Régime mu Macky Sall de nekk nañ fi, takkal Reug Reug Bodian bracelet, takkal Malick Ndiaye bracelet, ñuy doxi seen so joxul ñu lu heure de. Malick chaque jour ngeen gisaan ko wal fajari mu daaj def émission ba heure ba xaaju guddi mu dem tëddit. Bul génn Dakar rek, mais biir Ndakaaru Njaay kay xanaa boo ne am na ndoy bul génn biir Ndakaaru Njaay, raison bi bu ko génn mën nay dem Sébi di ñëw heure bu ko neexee, mën nay tëdd heure bu ko neexee, waaye mu ngi biir Ndakaaru. Ameth Ndoye doo ne dañ koy toppee financièrement foofu may fa tuuti. Doo ne xam nga tey boo ñu ne Ahmed da nga ko doon toppee affaire financière ak affaire xaalis, mën nga ne mën na dem corrompre témoin ba, léegi naa ko takkal bracelet limité ko. Mais yow Ahmed léegi la nee nga premier ministre bi la tooñ, kooku daa jar limité. Amul benn témoin boo xam ne Ahmed war naa dem corrompre la ba tax ñu ne ko tëddil 18 heures. Ahmed bu ko nee maanaam waroon nga ne ko Sénégal fu la neex demal, mais bul génn Sénégal daal, parce que yow amoo koy corrompre ci. Mais Badara tam doone daa am ku muy dem témoin boo xam ne day dem ne ko non, comme yow témoin nga bul wax. Amadou Ba doo nga doon témoin moo xanaa la war a corrompre de pour ndax moom la bokkal mbir ma. Mais yow nga téye ko nga ne ko léegi maanaam Abdou Aziz Diallo faaw ma bind ko lettre laaj ko maanaam sa 21 heures ji maanaam jubluwaay bi lan la.
Lan la ci?
Maanaam pour sonal nit ki, limiter ay déplacement wala lan? Parce que nit ki pour nga limiter ko ci zone, ne ko zone bi bul dem, justice ñi ngi may dégg de, pour nga limiter ba Bamba wala man nga ne ko zone be bu fa dem, c'est-à-dire am na koo xam ne bu fa demee dajeeg moom mu gaañ ko, wala témoin bu mu war a nëbbu, wala ku mu war a ger, wala kooku la ñuy limiter, wala boog heure bi waroo ko génn ndax sa complice heure bi la war a génn, wala fa mbir ma am heure bi la ñuy lii, yooyu muy limite. Mais yow koo xam ne.